Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa, ñu delsi ci njàngale Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax boo xoolee julli ñi ñëpp ko ci wax rek danaan man dama bëgg mucc ci safara dem aljana. Waaw, dem aljana nag moom ko koo bëgg mucc ci safara, comme ni ko alquran waxee, fa man zuxzixa anin naari wa udxila aljannata faqad faaz. Loolu ku ko bëgg da ngay roy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu Yonent bi ne defal nga def, bu ne bàyyil nga bàyyi. Dafa bokk ci li Yonent bi tere mooy tubay ju romb ba agsi ci dojar gi, ba romb dojar gi, kooku Yonent bi daf ko xaraamal. Waaw, kooku bakkaar bu rëy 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 la. Waaw, ndax baatu safara da cee nekk ci xadis ba. Tey dañ ñëw ci xadis bi nga xam ne xadis doy waar la. Waaw, lii nag góor la concerné, waaye du jigéen. Jigéen moom lii nii lu commencé ci dojar gi ba ci kaw dara warul feeñ. Waaw, jigéen loolu daa war a nëbbu. Waaw, jigéen ju am jom, jigéen ju ñàkk jom na ngay gis moom muy dox, mbagg yi nekk ci biti, loxo yeeg yeel yeeg conc yi yëpp nekk ci biti, ñàkk jom. Waaw, jigéen boo xam ne yaa ngi dund sa diine, sa loolu lépp, ndax wa awral maraa kullaha, loolu ñëpp jàng nañ ko. Awra jigéen moom lépp la, ba mu des tenq yi ak mi ngoog. Tayib, kon góor la ñuy wax, ndax am na xadis boo xam ni Yonent bi alayhi salaam dafa wax ni man jarra izaarahu bataran, ñu ne ko ha, mu ne lam yanzur illahu ilayhi. Subhanallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni képp koo xam ni danga sol, moo xam tubay la, yére, mu romb dojar gi, xam nga dojar, mu romb ko, Yonent bi nee na yow daañ la mbugal ci safara. Am na xadis boo xam dafa ni daañ la mbugal ci safara, aha, fa fi naar. Waaw, booy dee di dugg safara. Waaw, bu fekkee sa tubay ñëw na ba fii, xanaa balaa ngay dee nga tuub ko de. Aywa, am na beneen xadis, Yonent bi dafa ni Yàlla du la xool sax, Yàlla du la xool bi yawmal xiyaam, Yàlla du la xool. Moo tax col ko góor nañ ci bàyyi xel, góor dafa war a am jom daal vraiment. Waaw, tubay warul buubu, waaw, warul romb dojor, waaw, tubay warul ak ci fi yëpp. Waaw, li gën mooy ci digg yel. Waaw, digg yel, boo xoolee bu um bi nekkee nii, bu fekkee um baa ngi nii, nga wàcc nisfi saaq, yaani lii mooy li gën. Bu rombee tuuti baax na, lii ba tey sunna la. Waaye ñëw da ngay gis koo xam day indi tubay ba ci kaw dojar gi nag, ci kaw dojar li gën a doy waar mu indi ba ci kaw dojar bi, nga wax mu naan Yonent bi nee na bu mu romb dojar bi. Xam nga lii def nga lii wóor na. Waaw, di sàmm ne ñëw ba ci buntu tool bi bàyyi fa say gàtt, loolu wóor na, booy xef muy dugg de. Waaw, fii bu mu fi egsi dojar bi, bu mu fi egsi dunal kaaba, bu mu fi egsi. Waaw, mooy li gën a dal xel. Bu ko rombee nag moom yaa ngi def bàkkaar boo xam boo ci dee dem safara. Yal Yàlla musal ci bidaa, saxam ci Alxuraan sunna. Xayaakumullah.